Bëgg a waxtaanee rek mooy tey sax doon nañ xaar autopsie bi tukkee ci Serigne Issa Touré. Nga xam ni benn sëriñu daara la, wala daal koo xam ne la itamit amoon na ay taalibe yu baree bari yoo xam ne seen diggante ak seen borom daal yaakaaroon nañ ko ci comme ni ngeen ñu ko jàngalee woon. Muy dem wuti nag wasila wala yeggale ci Yàlla, muy wasila woo xam daal dina ne sa diggante ak sa borom te di la yeggaleel. Mooy li Oustaz Alioune Sall doon wax naan mag ñi maanaam budul woon ak ñoom du ñu xam yonent bi.
Dëgg la.
Fa mu koy waxee nag mooy ñu ne suñu diggante ak ñoom te dañu ko jàngal ba ñu xam ko, di ñu ko tegtal. Loolu nag bokk na ci nit koo xam ne ku gëstu ay mbiram da ngay xam ne ci loolu la nekkoon. Defar lu bare bari ci ay ndaw ci réew mi, waaye samp ay daara, samp ay donga daara yoo xam ne ci réew mi ràññee nañu leen, xam leen ci waxtaane yonent bi, ku mel ne Ibrahima Bousra Fall mi nga xam ne moom la ñu amoon spécial fii ci tamxarit gi. Kenn la ci ñi nga xam ne imam defar na ko. Ñu xëy nag gis ay nit, ay xale, juróom benn xale sax daanaka ci la toll, ñu def seen ay faux profil, nëbb seen ay kanam, koo ci ni taalal sa caméra mu ni bëgguma ñu xam ma ndax sama njaboot. Waaye daal wax nañu ci pénc mi loo xam ni ñu bari am na ci ñoo xam ne nee nañu gëm nañ ko. Ci koo xam ne imam li mu defar ci réew mi moom gis nañ ko mu ni wattu wattaaral. Moo tax ba may def bërki démb waxtaan wa ma ni sosaloon nañ fi imam Alioune Badara Ndao ci lu mel nii, ba am na ñoo xam ne fa la ñu jaare di ko chargé ba lañ ko teg ba mu génnee li mu wax ci ay feebar yu ko kaso bi teg, te lépp Macky Sall ak njabootam la ba ni mu wuyjee boroomam. Tey ñu xëy sosal nit koo xam ne ndax lañ koy wax dëgg la am du dëgg, en tout cas yóbbaale na mbir te dara leeru ci. Waaye daal xëy na tuuma loolu tax mu ni mes bañ koy gisaat ab néew la ñu gis. Moo tax nag xëy na question bi mooy ak waxtaan yi mooy ndax nag jotul daal ñu defaraat penc mi, wala boog sangaat réew mi la Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon, yaraat nit ñi ci yenn yi daal, ndax tuuma yi bari na te daanaka ci yéen la jëm.
Waaw Chouaïbou, ñu ngi ñaan Yàlla kilifa googu wuy ji boroomam, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Yàlla xare ko aljanna. Man personnellement xaw ma ko, mësuma koo gis, damay dégg rek nii. Yi ma jot a dégg kës bon, bëggatuma ci woon xam dara.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy wax Alaaj Mbàkke léegi. Waaw, parce que man yu mel noonu aussi du ma ciy bëgg a xam dara. Waaye mbooloo moo mel noonu. Mbooloo moom fu mu nekk rek seytaane dafay nekk. Mbooloo ku nekk ak li ko tax a ñëw, ku nekk ak li ko tax a jóg. Moo tax boo gisee ñu baax ñi daan daw mbooloo yi yu mel nii dafa tax.
Waaw, xëcc mbooloo.
Waaw, ñu baax ñi fu mbooloo nekk dañuy beru daw làqatu ji, parce que mbooloo lu nekk ci biir. Waaw, am na ñoo xam ne Iblis moo leen di préparer, sërxal leen ci biir. Ñu am mission yu ñuy dox. Waaw, mission yooyu des fois mën na nekk jigéen, des fois mën na nekk nit, des fois mën na nekk xaalis, yooyu yëpp da ciy mën a nekk. Waaye comme suñu borom dafa wax ne yowmal qiyaamati dañuy peese jëf yi, jëf yu baax yi ak jëf yu bon. Kon jëf yu bon moom mënul ñàkk ñu yóbbaale ko.
Wallaay wallaay.
Dëgg la wala du dëgg? Ñu ngi ñaan Yàlla balance jëf yu baax yi ëpp doole jëf yu bon yi.
Amiin.
Xam nga loolu dafa jar a bàyyi xel. Comme dañuy peese jëf yi.
Waaw.
Kan lañ dul peese jëfam?
Ñëpp, kenn.
Bu fekkoon lu baax dong nga fay am kañ, kon jarul peese.
Dëgg la. Wallaay wallaay.
Waaw, loolu la. Kon yal na Yàlla def rek jëf yu baax yi ëpp jëf yu bon yi.
Amiin. Amiin incha allah.
Sutura Yàlla, yal na Yàlla defal ñu ko àddina, defal ñu ko àllaaxira. Léeg-léeg nit Yàlla teg la ay nattu ci sa mujjug dund, mu métti lool, fekk loolu day métti rek, mais kafaara lay doon ci yow.
Parce que
Coow yu bari yi, naqar yi, kafaara, yal na Yàlla def muy kafaara.
Amiin amiin incha allah.
Parce que fan yi jamono mi mujj ci àddinaam, àddina bi xat na lool ci moom.
Wallaay.
Dañuy wax wa daqat alayhim al ardu bima raxubat. Wa daqat alayhi al ard. Waaw, wax dëgg Yàlla dafa métti, triste.
Metti na moom wallaay.
Maa ngi ñaan Yàlla sama borom, yal na Yàlla yërëm ko, Yàlla jéggal ko, Yàlla xare ko aljanna. Est-ce que Chouaïbou, xam nga xaru, bari na koo ne daa xaru fekk xaruwul.
Fekk xaruwul.
Déedéet. Ci li nit ñi gis, mën na xaru fekk en réalité xaruwul. Parce que léeg-léeg nit problème day dofloo nit. Mën nga nekk ci benn problème fekk sa xel dem na bu yàgg.
Waaw, dëgg la.
Te nit ki moment bi xel mi demee kenn toppatu ko dara. Comprendre nga?
Salit.
Waaw, parce que xam nga problème boo ko dékkoo en tant que gor mën naa tax nga xaru.
Mais boo ko dégg ko en tant que jullit, lu mu métti métti da nga koy muñ. Waaye muñu doomu aadama yi, seen capacité muñ dafa wuute. Am na ñoo xam ne bu ñu amee tuuti problème dañuy dof.
Wallaay. Attanuñ ko.
Attanuñ ko. Waaw, surtout nag tuuma, yenn tuuma yi.
Wallaay.
Loolu dafa métti ba ëpp. Boroom xam-xam dafa wax ne yuxsha ala al mar'i fi ayaami mihnatihi hatta yara xasanan ma laysa bil xasani. Waaw. Nit ki bu nekkee ci problème, ci mexna, mooy natt yu métti yi, xel mi da ciy ñëw mbir yu bon, mu rafetlu ko ci xel mi, fekk loolu rafetul. Mooy yenn décision yi nit di jël bu tolloo foofu. Waaw, waaye daal nit moom lu mu def ci lu baax, man jaa bil xasana fa lahu ashru amthaliha.
Ndeysaan.
Waaw, kuy indi bàkkaar tamit, ñun ñëpp a yóbbaale bàkkaar. Waaw.
Ndeysaan.
Yal nañu Yàlla jéggal suñuy bàkkaar.
Amin, amin, amin.
Yàlla wutu ko ci njabootam. Lépp lu mu fi defoon ci lu baax, yal na ko ko Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal.
Lépp lu mu fi def ci safaan, yal na ko Yàlla jéggal.
Amin, incha Allah.
Beneen bi mooy doomu aadama su xasee génn àddina, nañu tourner page boobu. Waaw. Amatuñu droit di ci wax, di wax wax yu ñaaw yi ak wax yu bon yi. Comme wax nañ ba mu faatu, doy na nag. Waaw. Comme wax nañ ba faatu am.
Ak ka ca doon wax kat nee na du bàyyi balaa bàyyi sëriñ sépp te yor na yeneen dossier dina leen weer.
Waaw, léegi
Moom wax na ko de, nee na mi ngi yeneen dossier de te ñoom ñëpp dina leen weer.
Waaw. Léegi li ma bëgg a wax rek mooy jullit yi laay waxal. Jullit yi, uzkuru mahasina mawtaakum. Comme jullit la woon, am na yu baax yu mu fi def, am ñu mu fi jàngal alquranul karim, am ñu mu fi dimbali, am ñu mu fi jàppale. Ñun yooyu lañ ñu sant ñu wax ko.
Ah, ñu wax ay mbaax mbaaxam.
Ay baax baax. Yeneen ya nag ku ci xam dara, sant ñu la nga wax ko. Téyel sa làmmiñ. Dem na ci boroomam, yal na ko Yàlla jéggal.
Bàyyi koog boroomam.
Bàyyi ko boroomam, yal na ko Yàlla jéggal.
Alhamdulilah, amin, alhamdulilah, amin, Tabarkàlla.
Di ko ñaanal njéggal. Waaw, incha allah.
Sëñ Mbàkke, sa waxtaana ko.
Waaw, moom day li nga indi noonu am na solo. Li ci Al Amin indi am na solo, daa boole ñaar. Bu dee cas bii nga xam ne moo waral wax ji moom dafa daw yaram. Ba noppi dafa tiitlu.
Tiitlu.
Dafa tiitlu mooy li nga wax léegi. Damay faral di wax ne réew mi moom da nga mu yàgg di xool mu yàgg nga ne kenn nekku ci sécurité.
Wallaay wallaay.
Ñëpp exposé wu. Rawatina nag ñi nga xam ne dañ leen di tudd di tudd mbooloo. Al Amin wax na ko léegi. Wala ñu leen di tudd di tudd daara.
Seet.
Risque mënta weesu loolu fi mu ne. Xam naa ne ñun ñi xas ba am daara ñi ko amagul moom dama leen di wax ne nañ ko waajaat. Ñi ko amit ñu gën a farlu.
Seet.
Ndax jamono ji toll na foo xam ne yàqkat fu ne lay jaare. Fu ne lay jaare ngir yàqal ki mu war a yàqal.
Wallaay wallaay.
Man bu dee jëmmi sëñ Issa Touré mii, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko.
Amin,
Sama position moom benn la ciy doon te du sensé incha allah ba yomal xiyam.
incha allah.
Mooy sëñ Issa mi ma xamoon, daan dajeeg moom ci gàmmu yi, daan dajeeg moom ci ziyaar yi, daan dajeeg moom ci barabu nit ñu baax yi.
Est-ce que
Musuma dajeeg moom fenn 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 fu dul jotaay bu ñaan Yàlla nee na yonent bi neen na.
Est-ce que
Musuma dajeeg moom fenn ba mu xëccu daraja wala mu woote ko wala mu doxe ko wala mu waxe ko.
Est-ce que
Defe naa li mu yor micro ci kanam mbooloo di wax sax bëriwut, ay kàddu yu néew lay doon. Waaye nag amoon na yitte lool ci njàngale mag ñi, rawatina njàngaleem Cheikh Siraaj Malik radiyallahu anhu, rawatina tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane.
Ndeysaan.
Ku mel noonu nag li ma xam ci moom, wa ma shahidna illa bi ma alim naa, loolu laay jàpp ba yowmal xiyam. Li ñuy wax ni amul daara lu ma ciy jàpp.
Alhamdulilah.
Maanaam nit naan ay lam la fa xew moo Yàllaa ko xam, man du ma wax loolu.
Alhamdulilah. Waaw.
Man li may wax mooy dama naan lañ koy waxal amut, la ma jàppoon ca moom ka ma gisoon kooka du kooku.
Dëgg la,
Ba ma koy fekk yowmal xiyam.
Alhamdulilah.
loolooy dëgg de.
Ndax damaa xam ne sikk moom, man li ma xam ci samay sikk samay bopp, ñaan sutura si Yàlla doo nga tax ma mën a toog ci kanamu télé di wax ak nit ñi.
Ndeysaan ndeysaan, alhamdulilah.
Kon bu ma amee nag ñàkk jom ak bëgg a taf nit wala may wax ci moom ay sikk, damaa xamul sama bopp rek moo tax.
Allahu akbar, wallaay wallaay.
Te nag ku bëgg Yàlla suturaal la bay bon nga suturaal nit ñi.
Nit ñi wallaay.
Soo ay bu ngóor si nga wax ne nee na mi ngi ak dossier ay sëriñ, mi ngi ak dossier nit, wallahi du ci am ndam.
Waaw, dëgg la.
Du ci am ndam ci àdduna, du ci am ndam alaaxira.
Pourtant kii na ko de. Da cee boole sax nee na gëmut benn sëriñ.
Yàllaa ngi ki dossier.
Nee na amuma sëriñ, gëwuma sëriñ.
Soay bu du ci am ndam.
Waaw,
Al Amin wax na ko, Yàllaa ngi ay dossier am. Te nag jàppal lii ma la wax,
waaw,
Waaw.
képp koo gis mu ne ci TikTok bi wala mu ne ci internet wala mu ne ci télé yor émission boo xamante ne nii feeñal ayib bi nit ñi lay def, Balaa faatu ay ayibam dana feeñ bëccëg.
Waaw.
Te del xool nag ñi ko fi tàmbali.
Kuy weer doomu aadama yi.
Loolu waxu yonent Yàlla Muhammad la.
Képp koo gis mu yor ab seen YouTube, wala mu ne ci télé, wala muy def ab émission boo xam ne émission bi li mu fas yéenee def mooy Al Amin mi ngeen jàpp ne daa baax baaxut. Maa ngi ay vidéo am, kaay ma tegal leen ko. Ay audio ma ngi fi, kaay ma tegal leen ko. Balaa yàgg. Waxuma gis nga faatu daa sori. Fii ci àdduna lay weeroo bëccëg.
Allahu akbar.
Te loolu ñi ko fi doon def ay émission
Maanaam lu nit nëbbu nga di ko sulli, def ko rubrique, def ko émission.
Ma ne la ñi ko fi def ñëpp danañ weeru bëccëg.
bala ngaa faatu Yàlla wan la
Parce que nag ku xawi sutura nit, suñ borom xawi sa sutura.
Waaw.
Moo tax gor ñi tiit nañ, gor ñi jaaxle nañ ci réew mi.
Wallaay gor ñi tiit nañ.
Waaye nag nañ dal, na seen xel dal.
Mais nit ku muus sax nu muy toogee naan yor naay dossier ñu bari dinaa leen daaneel, kilifa yi bari dinaa nee na dinaa dem ci ñeneen.
Dana daanu ba bërëngu insha allah, kilifa yi wéy di fi nekk.
Waaw.
Insha allahu taala.
Alhamdulilah.
Waaw.
Mesere maam Balla.
Waaw, am na solo son bu mais li ma si jàngat loolu naan Maanaam gor attunu tuuma, wala ñu ne nit buñ ko tegee tuuma nangam nangam, mais kenn rek laa gis wala moom laa dégg ñu teg ko tuuma teewut mu ànd ak diineem, ànd ak conscience am, ànd ak xelam ak i xalaatam, muy Ousmane Sonko.
Sallallahu.
Wallaay.
Waaw, moom de
Moom rek laa jàpp ne ànd na tuuma. Xañ na nag daa dégg la sa tuuma wala daa xam lan lay mu tuuma.
Wax nga dëgg. Waaw, moom de affronté na ko.
Waaw, ndax man gis naa ñu liñ ko tuumaal kuñ ko, ndax man léeg-léeg bu ma demee fenn sax Kër Massar nga woomaa ni ma gis naa la Kër Massar, damay am problème.
Waaw.
Maanaam damay tàmbali daal di am problème si gis naa la fi bërëb sàngam rek, man damay tàmbali am problème.
Waaw.
Man kan moo ko war a wax gis naa ko, damay tàmbali am Waaw.
Looy dox.
Mais problème bi mooy lan moo ko wax affaire bi.
Waaw, man damay daal di tàmbali am problème. Léegi nag nga am ponkal moo xamante ni saa yu tuuma ju ne yan nañ ko lu ne si wàllum diineem, si wàllum
Dañuy wax ñi ñu tuumaal naan daa ami mbokk.
Waaw.
Te moom daa ami mbokk.
Waaw, gis nga ko. Tuuma bu nekk rek mu moom mu ñëw mel ni mel rek. Teewul mu waxtaan ak Sénégal yi, di dalal Sénégal yi, di indiwaat. Maanaam ñuñ tuumaalu sax ñoom ñoo am problème. Mais moom miñ tuumaal chaque jour mu indiwaat Sénégal yi, di leen dalal, di leen jubbanti, di leen xelal, di waxtaan ak ñoom ba tey ji gis nga ko fi mu egsi. Kooku bu fekkoon ne attuna tuuma wala xamut li nekk si kuñ tuumaal nga nangu ko, kon du egsi fii.
Dëgg la.
Kon naax saay na bu yàgg wala mu tukki wala mu génn réew wala mu daw.
Wallaay.
Mais gis nga ko ni ko Yàlla may. Kon képp ku ñu tuumaal toogal nga des ak Yàlla. Na la Sénégal gépp tuumaal, mais desal ak Yàlla.
Kii mën a àtte lépp.
Ah, mooy àtte lépp.
Mooy àtte lépp.
Boo toogee bàyyi sa bopp ak Yàlla, wallaahi Yàlla dana la taxaw ba leeral lépp lu mu war a leeral ci yow.
Boo muñee Yàlla dalay fayul ba noppi fay la.
Gis nga ko.
Waaw, loolu mooy
boo xoolee si Ousmane Sonko rek sa xel war naa mën a dal.
Assane, Seydina Moussa dafa toog di waaraate ci biir banu Israël, mbooloo mi yëpp wër ko. Jenn jigéen Xaaruna fay ko. Xaaruna mooy borom alal ja.
Waaw.
Ndaw si ñëw ak biiram.
Waaw.
Ñaan kàddu. Ñaan ki mu ne ko yow yaa ngi fi di ma waar te li ne sama biir bi yaa ko jur.
Laa ilaha illallah.
Parce que
tuuma ju mel noonu mas naa am.
Waaw.
Ni ko yaa def li ci sama biir bi.
Yaa def lii sama biir bi, yonent Yàlla Moussa. Waaw.
Parce que
xam nga loolu.
Loolu dina compliqué.
Te borom alal la ju saay saay ko fay.
Xaaruna mooy borom alal ju bëri jooju ngay dégg ci Alxuraan. Fa xasafnaa bihi wa bidaarihi al ard. Waaw. Te moom moomu kat nee nañu alal jam am Moussa ko ko ñaanal.
Allahu akbar.
Mu wëlbatiku.
Mu
Di ko xeexee.
Inna Qaaruuna kaana min qawmi Moussa.
Waaw, fa baga alayhi.
Fa baga alayhi. Waaw. Wa ataynaahu min al kunuuzi ma mafatihaahu bil usba.
inna
Ci projet bi la bokkoon.
Waaw.
Allahu akbar.
Ci projet bi.
Waaw,
Xaaruuna ji xeexee ko.
Waaw, ci projet bi la bokkoon.
Ci projet Moussa bi la bokkoon.
Waaw.
Allahu akbar.
Keroog maa ngi gis benn waay buy jéem a wax ñaawte Seydina Ousmane, di ko wax ci moom wax ju bon, ne moom Pastef la bokkoon. Ma ne ah kii kat inna Qaaruuna rek la min qawmi Moussa. Waaw. Fa Qaaruuna ci projet Moussa bi la Waaw.
Xaaruuna ci procès bi la bokkoon. Te pourtant bëgg a yàq procès bi. Moom laa la amin di wax.
Waaw.
Moo tax Moussa toog ci digg penc ma di waxtaan.
Waaw.
Mu fay ku jigéen kooku indi liir bu tooy xib.
Laa ilaaha
Mi ngi mel ne tey jii maara deytaali ku toogoon naan da ngay tafsir wala da ngay waaraate. Ne ci digg tafsir bi.
Waaw.
Naan bàyyi leen njaaloo.
Waaw.
Ku jigéen ñëw ne la yow.
Waaw.
Yaa fi wax lii, yow bébé bi yaay bàyyam.
Waaw.
Yaa ma biiral démb ba pare naan bàyyi leen.
Loolu nooy def nag booba?
Waaw.
Nu mu def?
Lu garaaw ndég loolu mu àggale ko.
Waaw, xam nga li ma bëgg a wax foofu. Mooy àddina dafa am loo xam ne boo ko réglé rek noppalu. Seydina Moussa juróomi yonent yi gën a fort ci àddina ci la bokk. Moo jël troisième position. Yonent Yàlla Muhammad ba mu jàllee, ku ci tegu? Yonent Yàlla Ibrahim.
Ibrahim.
Ku ci tegu? Yonent Yàlla Moussa.
Moussa.
Troisième position la jël. Ñu tuumaal ko njaalu digg digg ci kanam àddina.
La ilaha illallah.
Ki gën a sell ci jigéen ñi, sunu ndey yaay Mariama, yaayu Aysa.
Waaw.
Ba léegi ñu ngi bind téere ne Aysa mi doomu doo judduwut ci yoon.
Di ko tuumaal Judduwut ci yoon.
Ba fii may toog di wax ak yow nii.
Yàgg nañoo tuumaal ku baax.
Waaw.
Yàgg nañoo tuumaal.
Suñu ndey Aïcha nga xam ne alxuraan moo wàcc setal ko, sóoratu Nuur, ba léegi am na ñoo xam ne nee nañ la ñuy jaamoo Yàlla mooy tuumaal ko ne lañ ko jiiñ moom la, te Yàlla setal na ko ba noppi.
Est-ce que
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Dégg nga?
Wax nga dëgg.
Suñu borom mi nga xam ne moo ñu moom, binduñu, bés bu jot ñu naan Yàlla am na doom.
Waa dëgg la.
Waaye léegi Souhaïbou, ku fi jàpp ne di nga mucc, da ngay nax sa bopp. Àddina noonu la ko Yàlla bindee.
Wallaay, wallaay.
Mais da nga koy préparer sa bopp.
Dëgg la.
Moo tax ba Moustapha Diakhaté waxee waxam ju ñaaw ju ñàkk teggin ji ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dama waxoon ne ñun Sénégalais yépp war nañoo nangu mu saaga ñu, ñu barkeeloo ko.
Ah, barkeeloo ci yonent bi.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Comme ŋàññi na yonent bi, keneen kum ŋàññi da ngaa war a sant Yàlla.
Wallaay dëgg.
Ñun kon ñun bu ñu saagaa yonent bi, ñu toog fi kenn saaga wuñu, war nañoo xoolaat suñu bopp.
Wallaay dëgg Macha Allah.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf. Bàyyil noonu. Bàyyil noonu, baax na. Léegi daal mi ngi noonu, nañ jàpp ne tuuma daal.
Émission bi dictature dëgg.
Waaw, émission tey bi daa am nu muy doxee. Ni ma bëgg mu doxee ko rek lay doxee.
Waaw, moom kay moo
Moom Bassane dina jafe loolu, ma jël sama kàddu ma daane ci sama sago.
Non,
Moom dina ma dagg baa mu kii ma daal, moom xaw ma daal. Xam dana ah.
Boo fi dikkaat dina nga fekk.
Non, mardi bii di ñëw da ngay ñëw. Mais
Waaw, mais tamit xam nga su fekkee su may tàmbali du ma yeggali.
Non,
su ma kii mu naan ma baax na, baax na.
Àggale nga.
Dégg nga alaami naan ma nii nii nii.
Yow moom li Yàlla dogal mooy na ñuy seetaan xam ne saa yu ma bañee nga àggale rek, nga bañ a àggale moo gën.
Ah waaw.
Waaw.
Baax mooy ni may def ak saa
Waaw kay, day fekk àggale gi baaxut, xam naa fa mu jëm. Bëreet bi day kii, mais fa muy daaneele ji beneen affaire la.
Mais maa ngi dégg ku ñuy wax Aïda Diaw da nee na Oustaz Alioune Sall faaw mu dikk.
Waaw.
Loolu dañ la koy bàyyi.
Moom itam xam naa guddi gi, mais danañ jéem. Ñë fii ñëpp ay ñëw bu soobee Yàlla. Léegi jël naa sees bi.
Waaw.
Te fii laay toog.
Nga indaale.
Fii laay toog, maa ngi indi kenn di ko teg fii, teg leen fii yéen ñaar.
Jeex na.
Kooku di wax, ngeen di commandé. Bu kooku waxee ba pare, ma jox leen ngeen
Waaye nag mais li nga xamul nag, réew mi say wax lañ gën a soxla.
Waaw, dañ lay xaar de moom loolu.
Waaw, am na ñu naan ma kat, mais man.
Mais aussi kii Chouaib da ngeen koy weccoo. Yenn saa yi mu toog, yenn saa yi nga toog.
Déedéet, xam nga man laaj laa gën a mën wax.
Mais nag sa wax ji am na solo de.
Déedéet, man laaj bi laa gën a Man damay tërëf rek.
fële baax na de, Chouaib. Chouaib fi nga jaar baax na de.
Damay tërëf rek.
Damaa bëgg woon nit ñi ne faaw ngay wax. Léegi man ni ma ko bëggee, maay toog fii di ko defee noonu. Su ma amee lu ma war a wax rek dinaa ko wax. Parce que tey maa ngi wax, maa ngi wax.
Te nga bàyyi noonu.
Yaa ngi wax, waaye sëy bi wax nga si lu yaatu.
Non, sëy bi tey.
Ba pare lim la
sëy bi moom dama cee tàmbalee découragé ginnaaw Saliou Samb moo ñëw ba di wax ne man damaa bëgg sëy.
Déet, loolu laa la bëggoon
Saliou Samb ko wax de.
In jaakum
Faasiqun bi nabayin fatabayyanu.
Waaw, sëñ Saali bi muy wax, li ma dégg mu wax ko, sëñ Saali waxul loolu.
Waxul ne man damaa sawar cib sëy.
Déedéet, dañu Yàlla da ko may ci njàngale ci wàllum sëy, loolu la wax, da ko may fasaaxa
Ala mi dégg nga wax ji ni ñu ko Assane nettalee.
Dégg naa ko.
Waxul loolu de.
Assane ni ñu Saliou nee na.
Bi wax daa leer. Nee na moom lam dégg la wax noonu, lam dégg la wax.
Yow da ngaa bëgg sëy.
Da ngaa bëgg.
Nee na ma Assane moo ñëw ne ma Saliou nee na yow da ngaa bëgg sëy.
Wallaay waxul loolu. Wallaay waxul loolu.
Non, sooy bi lam dégg la wax, dee na moom lam dégg.
Déedéet.
Man li ma dégg.
Saliou kay moom wax li ma wax, su fekkee su bëggee na ko woo léegi.
Woo ko.
Mu wax li mu wax.
Woo ko.
Waaw, Saliou daal dañu Yàlla may na ko ci waxtaane sëy.
Woo ko. Yàlla xam na ko, dani Oustaz Mbacke di moom bëgg na ab sëy moom ak te mën na ko waxtaane.
Waaw.
Bëgg na ko te mën na ko waxtaane.
Léegi
Xam nga sëy moom, bu ne sëñ Mbàkke bëgg na sëy.
Ah, te mën na ko waxtaane.
Mooy Mbàkke bëgg na jaamu Yàlla rek. Wax dëgg Yàlla, parce que sëy jaamu Yàlla la.
Ah, yow itam.
Waaw.
Yow itam li nga wax ni yëpp da ngay guddal rek. Kon yow it bëgg nga ko, man bëgg naa ko, yow it noonu nga ko bëgg.
Waaw, jaamu Yàlla la rek.
Ah, bàyyi sa ñu bëgg na ko.
Jaamu Yàlla. Ah, yow kii Basan.
Baye Sane ñaar ñeenti
Basan. Basan, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen ñi bu la lewee, boo koy xool ñu ngi lay bindal tiyaabo, boo ko tegee sa loxo ñu ngi lay bindal tiyaabo, Loo coy def ñu ngi lay bindal tiyaabo.
Wallaay.
Ñu dem ba ca ndox ma ngay sangoo, doom kii ndox ya toq ay tiyaabo lay doon.
Macha Allah.
Sëy lépp jaamu Yàlla la.
Loolu kay tiyaaba kese la.
Waaw.
Yow it kon bëgg nga jaamu Yàlla, du man dong.
Non, loolu dama ne suñu sang bu tedd
Mais yow la ñuy waxal. Yow mii la ñuy waxal.
Damaa bëgg mu leer rek, yow it bëgg
Mbàkke bàyyi lu ñu la wax nga.
Bàyyi ko rek, yow la ñuy waxal kay, yow xamal yow la ñuy waxal.
Waaw, mais loolu daal na leer rek. Léegi li may bëgg.